Ay ca arbitre daal na xool ñaari mbër yi, di leen wax li ko li làmb nangu ak li làmb bañ. Ku di sifflé moo leen boole, ku di sifflé moo leen tàggale. Ndeysaan, du ma sifflé, man maay le maître du terrain. Ay ca arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Mbaye Difossé moo leen wan ginnaaw, Pambër ngeen jàkkaarloo. Jàppante nañu, jàppante nañu. Mbaye Difossé ak Pambër, Mbaye Difossé ak Pambër. Mbaye Difossé moom ngeen jàkkaarloo, moom moo ko laa ilaaha illallaah. Mbaye Difossé mën na dem lu rëy. Ay waay, Mbaye Difossé numéro 2 mën na rëy na. Laa ilaaha illallah, mën na rëy na. Waxoon na ma ko, newoon naa man mu rëy naa ko la lii du combat. Ma ne ko Mbaye loo wax? Mu ne ma lii du combat. Laa ilaaha illallah, Mbaye Difossé yóbbu na ko. Newoon na ko li may yëkkati dafa diis. Mbaye Difossé bu mag a ngi noonu, borom Difossé ngi noonu, borom Difossé ngi noonu, ndeysaan, borom Difossé ngi noonu, Mbaye Difossé ngi noonu su nekku. Laa ilaaha illallah, Mbaye Difossé bu mag a ngi ne. Oho, Mbaye Difossé ngi noonu. Waaye xale ba xam na, ay waay, xale ba xam na, ay waay, xam na, eh, xale bi xam na, waaye kii xam na. Waa sapeur bi ñëw, sapeur bi ne nii. Laa ilaaha illallah, waa sapeur bi ne nii, sapeur kii ñëw, sapeur yaa ngi nii toog, ñu ngi jóg xool xale bi. Waaye lii nii, waaye ñii duñ jóg xool xale bi. Waa sapeur, li fi seen njëriñ? Sapeur lan lañ fi jëriñ?
Lii du liggéey sapeur, liggéey supporter la, supporter la ñoo jël si ko. Jël bi ko kii rek.